Mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu ngi rafetlu ànd bi kon ak télévision Futurs Médias. Xibaar yi wàllu wér-gu-yaram lañ koy tàmbalee ak ànd gësam ëmb syndicat yu bëri ci wàll woowu. Ñoom nag dinañ yëngu-yëngal tàmbalee ko rek tey ci talaata ji, 2 fan yoo xamante ni duñ faj xànc ak moroomam. Loolu nag mi ngi seen 11e plan d'action, maanaam rek dañoo jàpp ni kilifa yi dañ leen a tànqamlu ci seeni jafe-jafe yi ñu leen dégtaloon. Looloo tax rek kon ñu nar a amal lu ni mel. Ñoom nag service minimum sax duñ ko am, xëy na urgence rek kay tax ñu mën a taxawu malade yi kon ci hôpitaux yi. Dinañ ci dellusiwaat ci wàllu woowu ba léegi. Moom waa SUTSAS fële ca Popenguine déggoowu na ak kilifa ga nga xamante ne moom mooy médecin chef bi ne dafa tekki ndomba tànk infirmier chef de poste ba. Loolu nag ñaawlu nañ ko, rawatina poste de santé ba nekk ca Toglu ca département bu Mbour. Ñoom nag nee na nit 4 weer a ngi ni fayul leen, ba tax na ñu am lu leen métti, doon amal toogaan ñaxtu ca kanam boobee l'hôpital. Yorinu kilifa ga ñu ñaawlu ko. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Infirmier chef de poste yu taxaw ci kanamu district sanitaire bu Popenguine, ñoom li ñuy ñaawlu rek mooy kenn ci ñoom ki nga xam ni dañ ko jot a dàq.
Ay point revendicatif yoo xam ne dañ ko joxoon suñu njiit, mooy suñu médecin chef. Boo xoolee point bi nga xam ne mooy point bi gënoon a tax sax ñu ciy wax, muy suñu benn camarade boo xam ne dafa am ay tolof tolof ci postam, ba fi mu ne ni toog na lu mat 4 weer yoo xam ne fayuñ ko ay 20 % am, du def bilan ak comité am, chéquier bi mu waroon a yor yoru ko. Loola yëpp nag biñ ko defee moom, au lieu mu tontu ñu, lam ñu tontoo mooy que ne dàq na ko.
Kuréel gi nga xam ni dafa ëmb ñi yëngu ci wàllum wergu yaram daal nañu teg tamit seen ñetti poñu ñaxtu ci taabalu médecin chef bi.
Poñ yi bëri nañu. Poñ yi mën nañ ko tënk ci ñetti poñ yu mag yoo xam ne côté bi nga xam ne mooy côté ñun liggéeykat yi, ak côté bi nga xam ne mooy côté gestion pour wàllum xaalis, ak côté bi nga xam ne mooy pour wàllum infrastructure yi.
Ñii di yëngu ci wàllum wérgu yaram di xamle ni seen xeex bi dinañ ko wéyal.
Comme taxaw nañ ñaxtu, buñ fi jógee incha allah dinañ toog waxtaan suñu biir, xool ñaxtu bi lan la ñu yóbbu, lan la ñu jural. Bu ko defee ñu xool lan la ñuy def waat aussi. En tout cas ñoom pare nañ ci ba fa ñuy amee gain de cause, ba fa nga xam ne lii saafara woon.
Ñoom sax fi mu ne nii am nañu yaakaar tamit ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite ànd gësëm ngir ñu jàpp ci xeex bi.
Gros porteurs yi, ñi nga xamante ñoom ñoo dawal camion yi, ñoom it fan yi ñi ngi doon amal grève. Nee nañ rek peese bi nga xamante ni moom la ñuy peese camion yi bala ñoo jaar ci tali bi te Sénégal rek di ko jëfe ci UEMOA bi, looloo taxoon ñu ko doon ñaawlu. Loolu nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor boobee société di Afrique Pesage Sénégal, ñoom àdduna ci indi leeral ne dañoo am waxtaan woo xamante ne amoon nañ ko seen diggante kilifa yeeg yëpp acteur. Bu ko defee rek ñu xool ne say wàññi njëg yi, ba tax na kon 12 ci weeru septembre bi ñu génn kon njëg yi tàmbali na wàññeeku. Loolu nag kilifa yi ñoo ko wax, ñoo ànd ceeg soxna si nga xamante ni moom lañ dénk jokkoo bi seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy transporteurs yi. Ay kàddoom, Mamadou Bipa Sissoko moo ko taataan.
Pays membre UEMOA yëpp ñoo déggoo ci lancement application intégrale bi à partir du 1er septembre 2018. Bu ci loolu wee, 10 fan tegu ci, ministère convoqué ñu ñëpp ñu bokk wàllum transport, mooy syndicat yi, mooy transporteurs yi, mooy représentant plateforme de chargement yi, ndax xoolaat ni ñuy mën a doxalee application bi mu gën a yomb ci transporteurs yi. Li ci génn mooy dañoo dellu ci li ñu doon fayeeku, mooy 4000 francs la tonne, 12 000 francs en national, 12 000 francs la tonne en international.
Ñu wax lu soxal Bruno Diatta, ministre chef du protocole bu présidence de la République, génn àdduna ajuma ji ñu génn. Moom nag askanu Sénégal dana ko delloo ndukkal alxames incha allah bu 11h jotee ca palais de la République. Bu ñu sukkandikoo ci benn communiqué bu palais de la République, président de la République ci boppam moom Macky Sall moom mooy jiite mbir yooyu. Ginnaaw ci loolu nag danañ ko ñaanal ca cathédrale bu Ndakaar laata ñu koy jébal borom ca sëg ya nekk ca Bel-Air. Moom Bruno Diatta nag ku ne xam na ni kon mbiram protocole ci la doon yëngatu, muy métier boo xamante ni dafa laaj ay mbir yu bëri, rawatina secret wante tamit ak xarañ. Ba tax na rek ñu daje ceeg ambassadeur Falilou Kane, moom mi nga xamante ni ab diplomate de carrière la nekk ci retraite, mu daal di ñëw ak ñun ci boobee métier ci micro Alassane Ba, image yi Jafara Ba.
Mu mel ni kon moom mooy ki ëpp li muy wéet ak njiitu réew. Chef de protocole nekk ki nga xamante ni ku téye làmminam la, xam li ko war, xam lu bëri itam noppi. Mission nekk mission bu noble wante itam complexe. Diplomate de carrière bi nekk à la retraite, Falilou Kane, xam na ci lu bëri.
Da ngay xam lu bari, wax lu néew. Moo ñu dal ñun diplomate. Lu ci bari ci li ngay xam, keneen, même sa soxna sax, waru koo xam. Li ngay xam ci sa kilifa, ci intimité am, ci famille am, amul keneen ku koy xam.
Sénégal am 6 chef de protocole ginnaaw indépendance am ak léegi: Pierre Joseph Senghor, André Coulibaly, Cheikh Sele Gueye, Doudou Cissé, Cheikh Ley ak Bruno Diatta. Ngir exercer fonction bi nag, jarut sax ngay nekk diplomate.
War nga xam itam luy relation internationale.
Jar na nga nekk diplomate wala?
Jaru ko, waaye nag jar na nga mën a xam ràññee bu ne envoyé spécial d'un chef d'État, premier ministre, ministre, envoyé ambassadeur extraordinaire, ambassadeur ordinaire, chargé d'affaires en pied ou simple conseiller chargé d'affaires. War nga ràññee ku ci ne cër bi mu am. Loolu tax foofu day kenn mënu la yombul, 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 waaw.
Chef de protocole nekk ab professionnel ci wàllum communication événementielle wante itam diplomatie. Danañuy faral di gis ci ay réew pour yenn visites yi ay chef de protocole dana tax ba njiitu réew de déplacer sax dem teeru ji ay ganam. Li ni mel sax nekkoon na ab problème fële ca France, wante ca mujjantal gi réglé nan ko.
Wàllu tàggat yaram, bu benn waxtu jotee ci bëccëg, sun gaynde jigéen ñi kon dinañ basket seen match bu mujj ci poule bi, ñoom ak waa Chine lay doon. Buñ ca jëlee ndam nag, danañ qualifié directement ci ñaareelu tour bi. Ki leen di tàggat nag di Cheikh Sarr, moom dafa mel ni dugg na ci taarixu basketu Sénégal, ndax ba mu yore góor ñi it mës naa gagné match ci Coupe du monde, yore jigéen ñi it dàbbali ko. Mu mel ni kon moom am na secret yoo xamante tamit ci wàllam kenn mënu ko naatable, ndax rek ni mu ko ci defee moom Cheikh Sarr, boole ci nag ak xarañ gu mat sëkk. Ñoo da ceeg Cheikh Sadibou Diarra ak Gervais Yao.
Bu ñuy lim jaloore Sénégal ca Coupe du monde basket, xel mën naa dem ci Cheikh Sarr miy tàggat gaynde yu jigéen ñi. Ginnaaw bi mu jàllalee ñu góor ñi ci deuxième tour, jox na yu jigéen ñi seen ndam bu njëkk ci mondial. Loolu nag bettul ñi xam jaar-jaaram.
Jaar na fi mu war a jaar, génne na INSEPS, nekk na entraîneur basket, di entraîner fii, di jël championnat, club championnat, di ñafe ba ci digg bi mu am opportunité dem États-Unis, benn bourse département d'État. Mu pare loolu ci lay yeggale dem di entraîner ci benn club, benn université, nekk fa assistant coach. Jàng au niveau, ndax mën nañ jàpp ni parcours am effectivement bokk na ci li nga xamante ne moo ko forgé ba mu mel nii mu mel nii.
Il est passé à l'US Rail, il était à.
Gannaaw nag mu jaar US Rail Site Academy, foofee kon mu formé ay joueurs yu mel ni Gorgui Sy Dieng, ay Mohamed Faye. Gannaaw si la dem kon fi nga xamante ne moo di AS Douane. Foofu nag mu gagné fa ay trophée yu bëree bëri. Ba mu fa jógee kon ci atum 2012 ca la dem UGB. UGB nag boobu ba léegi.
À l'UGB depuis 2012.
Cheikh Sarr nekk kuy jàngale psychologie sport ca université bu Ndar, nee nañ jaloore yi muy def ay qualité managériale am bokk na si lu ko ko may.
Très haut niveau du tactique rek, tactique la, mais également mental ak discours boo xamante ne da nga koy jàllale, di ko wax xale yi, di ko nangu, di ko inclusivité ba pare di ko delloo. Nit la ko xamante ne également dafa am personnalité. Est-ce que parfois dina am excès? C'est une bonne question et j'espère que fi ñu toll nii dellu si na, parce que am na assagir na, ndax léegi nekk na mag, mu ngi gën a nekk mag. Nit la koo xamante ne tamit li muy laaj joueurs yi dafa bëri. Te loolu sax dina waral lu bëri yoon mooy indi yenn problème yu sew yu muy am parfois.
Avoir de très bons joueurs.
Am ay joueurs yu xereñ rek ak équipe bu baax, loolee doyul kon ngir gagner. Moom moo liggéey kon ba teg système boo xamante ni bu am solo la def ci nopp gone yi.
Aux joueurs cette hargne-là.
Nekk ba faw entraîneur Sénégal bi njëkk am ay ndam ci mondial ci jigéen ñi comme ci góor ñi, Cheikh Sarr mën na wéy di gën a jugal turam ci histoire bu Sénégal.
Ñu fàttali ni kon match bi bu 13h jotee la kon ci kanam, incha Allah. Ñu ñaanal ci sunu gaynde yu jigéen ñi ñu am ci ndam. Fi leen ñeme ngeen bokk ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Bàyyi nag Baye Cheikh Mbow ak yéen seen émission Yeewu Leen.